Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di jiite si nuyoo bi nag Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi toogee jotaayub Cheikhul Khadim, di ko ñaan baax sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Noonu la ñuy siyaare nag muritam bi, sëriñam di Fall mu sëñ Modou Fall Mbenda, mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Tey jii di alxames di 16 si weeru tubaab, ñu àndoon nag njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina gi si lii nga xam ne ndigal la loo xam si ni mi ngi bàyyeekoon Cheikh Mamadou Mountakha ñëw si maam Cheikh Ibrahima Fall muy sëñam di Fall mu sëñ Mour Fall Mbenda. Tey jii nag ñu xëyaatoon tey di yeesalaat li nga xam ne mooy corniche bi, waaye ñu feggoo kenn ki nga xam ne bokk na si ñi nga xam ne ñoo yor communication bi nga xam ne moo nekk si Jazbul Murid, waaye mboolem liggéey yi nga xam ne ñu ngi koy jox sëriñam di mu sëñ Modou Mbenda, muy sëriñ maam Cheikh Fall moom sëñ Dame Abdourahmane Fall mu sëñ Mortala. Waaye mi ngi feggoog sëriñ Modou Ndaw moom Baye Cheikh Ndaw si liggéey bi nga xam ne ñoo ngi koy fas yéene liggéeyal sëriñ bi. Sëñ bi, mel ne lii ngeen xëyee tey dafa mel ne tàmbali woon ngeen ko, waaye dafay mel ne nag nit ñi fàtte woon nañ ko moom, mboolem fu mbir dañe woon rek di bi ngeen dikkaatee fekkaat ngeen ko fa.
Waaw sëñ, ñi ngi nuyu bu baax, day siyaare, tàmbale nuyoo bi siyaare bi Cheikh Mamadou Mountakha, siyaare sëñ Amni Fall Modou Mbenda, siyaare njabootu sëriñ Touba gépp, njabootu maam Cheikh Fall gépp. Waaw, lii ñu xëyee tey nii day ndigal loo xam ne sëriñ bi da ko joxe woon, jox ko njabootu maam Cheikh Fall, waaye jox ko taalibe yëpp. Ñu nekk loo daanañ ko def nag ngir diggante tali bi ak fi palaas yi nekk, rawatina garab yi ñu fi jëmbatoon, ñu xam ne diggante bi lal fi dara loolu du sécurité ci nit ñi, te nit ñi sëriñ bi seenu mucc la bëgg, seen jàmm la bëgg, te diggante bii bu ñu fi tegee ay place lu ne mën na fay xew. Oto bu bëgg a wa droité du mën a am fu mu droité, loolu nag du sécurité ci nit ñi. Sëriñ bi jàmm la bëggal nit ñi. Si laa loolu tax ñu yebal ñu leen di laabiré, di waxtaan ak ñoom ngir ñu mën a dandu ba ca garab ya. Ku dandu ba ca garab yi, oto bu bëgg a droité droité, oto bu bëggee jaar ci suuf jaar ci suuf. Lii nag dafa mel ne worma ji ci dëkk bi ñi ngi ko doon def, waaye lii xawoon nañ ko gëj a def. Biñ fi jaaree nag gis ne liñ teg ci mbedd mi bari na lool ci loo xam ne rafetul, jaaduwul. Ku dugg ci dëkk bi di ko gis da nga xam ne dëkkub Serigne Touba bi yellawut lii. Moo tax nag ñu jëlaat décision fas yéene tàmbaliwaat ko nii di ko def, te nag fas yéene 2 semaines yu jot ñu jaaraat fi saytu ko ba dara dootu fi nekk loo xam ne wërta nekk ci kaw yoon wi. Niñ ko defee fii it noonu lañ fas yéene dem marché Ocass defe ko noonu, ba nga xam ne daal yoon wi nit ñi war a jaar ak oto yi nit ñi mën koo moytu, te doomu aadama yi xam ne Serigne Touba li mu bëgg ci dëkk bi mooy ak set, ndax set dafa bokk ci ngëm, ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxe: an nasafatu min al iman. Kon nag set ci sa jëmm, seetal sa dëkkuwaay, seetal fi ngay liggéeyee. Loolu moom bu ci sën bi jigi diglee ñëpp ñu nekk ci mbedd yi di jaay dañoo war a tënku ci loolu. Ñi ngi ñaan daal bu ñëwatee bu ñu fi fekk loo xam dañ ko fi jëlee. Waaw, nit ñi nañu xam ne lii ñu nekk di leen defal seen jàmm la, seen yiw la. Nit nag bu lay defal loo xam ne sa jàmm ci nekk, da ngaa war a xam jàppale ko ci li muy def. Moo tax ñu xëy si nii di wër corniche bi yëpp, lépp lu fi mbaar, lépp lu fi ay Oto yoo xam ne yu yàqu la ak ay bagages yu ñu fi teg, ñu àndale ko ba nga xam ne dana sës ci garab yi ngir yoon wi mën a set, mën a nekk yoon woo xam ne nii dara luy gaañe dootu nekk ci kaw yoon wi. Loolu moo waraloon ñu xëy si tey. Niñ fi xëy see tey nii nag, noonu la am beneen mbooloo ci mbooloo mi ñoo xam ne tey jii ña ngay dem di waxtaan ak kilifay réew mi ngir lan? Ngir lu jëm ci liggéey bi ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Kon mbooloo mi daa am ñoo xam ne kilifa yi ña nga foofee ngir woo guñ leen fa woo, sëñ bi wax leen ndigal, jox leen ndigal ñu dem fa. Meneen mbooloo mi nekk fi ci corniche bi di ko yàkkale, di ko setal. Loolu moo waral ñu xëy si fii tey.
Jërëjëf Fall Ndiaga, mu mel ne dégg nañ kaddu yi si noonu sëriñ bi di laayee biir mbokki taalibe yi, waaye dafa am ay yóbbante yoo xam ne des fois day faral di ñëw si ñun ñi nga xam ne dañuy wàcc sur le terrain. Ñu ne bi ñu tàmbali lii, am na ñoo xam ne dañ leen a joxoon ay délai, te dafa mel ne ñooñe ba nëgë ni fañ nekk ñoo nga fa. Kon des fois mbir mi kon dafa am kumba am nday ak kumba amul nday, te jàpp naa ne njabootu Cheikh Ibra gi moom loolu intéressé wu leen.
Waaw, man jàpp naa ne liggéey bi amuñ ci xàjj ak seen. Li ñu sëriñ bi digal, amuñu ku ñuy bàyyi naan ko defal lii ak keneen ku ñuy tere. Dama yaakaar ne loolu moom ñoom ña koy def ñoo koy wax ne dañ leen fa bàyyi, waaye loolu kenn bàyyiwu leen fa. Loolu nag mooy moom nag bu amee, buñ ko yëgee nañ ko war a yëgee, ña koy def loolu danañ dem waxtaan ak ñoom. Ndax it sëriñ bi nag liggéey bi lim ñu ci digal it la ñuy def, mooy nee na nañuy laabiire mbokki taalibe yi, nañuy waxtaan ak ñoom ci yar ak teggin. Yar boobu ak teggin ak laabiire ak yedd nag ci lañ ñëw fas yéene waxtaan ak nit ñi. Ku def loo warut a def daal ci mbedd mi, danañ la laabiire, danañu yedd. Ndax it xëyuñu xëy rek ñëw. Dimanche bi weesu lañ waroon corniche bi yëpp, takk ay rajo, wax leen ne leen alxames Baay Faal yi danañ fi xëy si. Kon mu mel ne luñ fi fekk tey jii, ña ko fa teg ci ak tey lañ ko fa tege, waaye xamoon nañ ne bis bi tey danañ ñëw. Kon nag nit ñi mel ne day am ñu ci dëgër bopp ñoo xam ne nii waxtu wu nekk lañ bëgg a def dañ koy def, jàpp ne waruñ cee faale kenn. Loolee nag bu Baay Faal yi ñëwee, duñ la jaay doole, duñ la jëflante ak yow ci doole, ci laabiire ak ci waxtaan ak yow ak yar ak teggin la ñuy def ak yow, nga xam ne liggéey bi yow lañ koy defal. Sëriñ bi moo ñu ko digalal, waaye sa jàmm ak sa sécurité lañ bëgg. Moo tax bi afa am na ñoo xam nag afa ñu ñëw tey fekk nañ ñu jël seen i bagage, ndax dimanche lañ fi jaaroon wax leen. Am na ñoo xam nag am nañ dëgër bopp bàyyi fi seen i bagage, waaye biñ ñëwee yàquñ fi bagage su jàmbur, yàquñ bagage su kenn. Bagage bu ñu fekk daal toppale nañ ko, jàppale borom mu toppale ko ba ca garab yem, ñu bàyyi ko foofu. Waaye ñu ñaan leen ñu bañ a dellusiwaat fi ñu nekkoon, ndax liggéey bi fasatuñ yéene mu gëj. Gën ngaa bari 15 fan yu nekk danañ ko baamoo. Tey nag buñ ko defee benn yoon ñaar, képp kuñ fekkaat say bagage dañu xam ne yow kat mooy ñàkk a jëfe ndigalu sëriñ bi ak naqaral ñi nga xam ne ñoom la jëfe ndigal, noonu lañ ko loolu ngay def. Booba ba tey duñ jëflanteeg yow ci doole, danañ jëflanteeg yow rek ci laabiire la ba keroog ngay nangu li sëriñ bi digle di ko ànd ak Baye Fall.
Jërëjëf sëriñ Modou, en tant que doomi Baye Cheikh Ndaw, nga ñëw teewee si liggéey bu mel nii, yan kaddu rek ngay soññaan? Ndax boo xoolee nit ñi ni ñuy placé seen taabal yi, moo la war a xamal ne ñu dem rek ngoone tey ñu indiwaat ko.
Waaw, li maam Cheikh wax rek moom lañ ciy dolli rek. Nañ jàpp ne daal Touba, sëriñ bi moom bam nu koy fàggul ngir nu dëkk si bi, tàmbalik àjjana la. Sa këruk àjjana nag rafet naa ci njort ne ku tey ji ku la ci sànniloon ab xaaxam wala ñu sànni la ci ay xeer du la neex. Te dëkk bi mooy tàmbalik sunu kër yi àjjana, ndax sëriñ bi bi mu santee ne ñëw leen wéttali si ma fii ci Touba, dañ koo ñëw wéttali si ko. Waaye wéttali gi nag dafa ànd ak ñu sell, sellal ko, sàmmal ko dëkk bi ni ko maam Cheikh waxee, muy lépp loo xamee ne Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam moo fi nekkal Serigne Touba ak Serigne Amdi Modou Mbenda mi nga xamee tey jii moo fi toog jataayu maam Cheikh Ibra, li nga xamee sa borom dogal na sëriñ bi bëgg na ko ba sant ko ko, ñun ñii ñuy ay taalibeem te fas yéene ko, ñëpp la war. Ndax képp koo xam ne yaakaar nga Serigne Touba, tey jii buñ doon séddale dara ne la kat tey jii doo ca mën a am, Baay Faal yi rek ko koy am, du la neex. Te kon nag war may dëkk bi ñun ñëpp ko bokk. Ginnaaw ñoo ko bokk nag, ñuy séddale ci Serigne Touba, tey jii buñ la ci joxutoon ab cër dana la metti. Ak ku mën a doon nag, ak seex boo mën a seexoo ak foo mën a seexoo, tey jii buñ doon séddale ne Baay Faal yi dong lañ koy jox, da nga dégg ñu kaas, da nga dégg ñoo xam ne dana am lu leen naqari. Te war ma ji bu ñu waxee ñu ne Baay Faal yi dong ko moom, te buñ dee séddale Sëñ Touba doon séddale tey ndax daan ca jumaa jee, wala ñuy séddale tey loo xam ne tey jii Sëñ Touba koy séddale, ku ci ne da nga dikk laaj sa wàll. Kon noonee ngay laaje sa wàll nag, loola la la war may dëkk bi ware ngar nga di ko sàmm, du Baay Faal yi donc. Ñun nag Cheikh Ibra Fall mi nga xamee ne say jii moo ëmb lépp, doon suñu yaakaar tey ak bëccëg, tey ak ëllëg, moom moo nangutoon daray sëriñ bi lu ko taq wala daray sëriñ bi loo xamee ne dana ko naqari ci dëkkam bi no mu gar ci bakkanam. Kon nag ñun ñii nga xam ne ñun la fi bàyyi te suñuy waajur àndoon ak moom, mu defal leen lim leen defal, ñun itam loolee lañ fas yéene teg suñu bët te fas yéene ci ànd ceeg ñoom, te lu fuñ ñu joxoñ ñu joxoñ fa, lu ñu ànd ñu ànd ci. Kon asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.
Jërëjëf sëñ bi. Mu mel ne sëñ Maam Cheikh dafa am lu ñu dabaat, mooy dafa am des fois ñoo xam ne dañuy laaj si TikTok yeeg yooyu en tant que Modou Diop Diaw bi la ko waa maire bi jox, muy police municipale bi, ñu ne loolu rulu Baye Fall yi la. Ba bu nag ni foofu genre diabolisé mi ngi tàmbalee am si diggante entre waa kër Modou Diop Diaw bi ak njabootu Cheikh Ibrahima, te dafay mel ne ñaari mbir yi bokkuñu.
Waaw, mairie Touba moom damaa yaakaar ne liñ ko dénk mu war koo liggéey mooy dëkk bi yëpp ak palaas yeeg ak yuy aju ak luy defar. Ñun nag daa am sëriñ bi lu ñu dénk, mooy worma ji, wormay dëkk bi. Koo xam ne da ngaa nekk ci dëkk bi, sàmmoo wóor ak li sëñ bi digle, te loola sëriñ Abdou Lahad da ko tënkoon ci aw këyit, wax ne li nga xam ne ni bëgg ko fi ci dëkk bi mooy yii. Cheikh Mouhamadou Mountakha ñëw bu dolli ci politique bi ak football bi. Kon ñun ci loolu lañ nekk. Lii ñuy def it ji yaatal corniche bi moo njëkk worma ji ak marché Ocass bi ñu war ko yaatal. Kon ñoom bu ñu fekkee ne maire da leen a jox ay responsabilité, buñ ñëwee nañuy def mooy dañuy ñëw rek fas yéene ànd ak ñun ca nañ war a ànd ak ñoom. Nekkuñu ñoo xam dañuy concurrence ak ñoom, waaye dañoo jàpp ne daal bu fekkee maire bi defar dëkk bi la rek la bëgg, sëriñ bi it lim ñu digal mu nekk defar dëkk bi, ñaar ñuy defar moom yaakaar naa ne ànd ba dana mën a rafet, dana mën a jaar yoon. Ñu jàpp ne daal ñoom li ñuy defar mooy dëkk bi, ñun it li ñu dénk mooy dëkk bi. Kon nag yaakaar naa ne bu ñu waxtaanee ñoom li ñu bëgg danañ ko mën a am ci nu yomb, waaye faaw ñu xam ne concurrence wuñ, xëccoo wuñ. Ñun dañoo nekk ci ndigal sëriñ bi ñu digal ne tey bu ne woon baleen ko kenn du ñu gisati ci mbedd mi, ndax avant ñu ma koy digal kenn gisuñu woon ci mbedd mi, ña nga woon ci suñuy liggéey, ña nga woon suñu yitte. Bim ñu ko digalee dañuy bàyyi suñuy liggéey, bàyyi suñuy yitte, nekk ci ndigal li. Bu ndigal li mat ñu dellu ci suñu yitte. Kon ndax nekkuñ fi di concurrence ak kenn wala ñuy xëccoo kenn, ndigal rek lañ nekk. Ndigal li nag dañ koy jëfe rek kem ni ñu ko sëñ bi digale.
Waaw, jërëjëf mbokki taalibe yi. Mu mel ne ñi ngi àndoon ak sëriñ Maam Cheikh Fall moom sëriñ Daam Abdourahmane mu sëriñ Mortala mi nga xam ne moo yor, bokk na si wala sax dañ neen moo yor communication bi nga xam ne moo jëm si Wormay Touba yi. Wormay Touba nag ñu bëri dañoo jàpp rek ne mooy oto yi wër di xool col yi rafle yëpp, lii lépp si ab worma la. Loolee nag bu leen koy sëriñ bi di sàmmloo, ñoom it ñu bàyyi seen lépp si naaju tàng wi, ànd ak njabootu Cheikh Ibra Fall gépp, ndax sëriñ ji li mu suñ Modou Binta ngi fi di seen kilifa, ànd ak ñoom liggéey bi ak mboolem ñëpp rek. Mu mel ne teew gi mu fi teewit moo fi teewaleel sëriñ Bada mu Daaru Xafoor mi nga xam ne bokk na si yor communication bu Wormay Touba yi. Xam ne njabootu Cheikh Ibra Fall gi moom lii rek mooy seen yitte, fépp fu kenn nekk rek moo fa nekkal ñëpp, ndax loolu lañ sosoo yoon wi. Kon sëriñ bi ñu ngi lay jaajëful baax a baax. Mu mel ne daal ñu ngi fas yéene ànd ak yéen rek lépp communication bu war a jàll si Wormay rek yéen, maanaam Lamp Fall Leeral Touba moom tijji na ay buntam yëpp ngir liggéey Cheikh Ibrahima Fall bi. Waaye di ñaanal baax nag sëriñ Abdou Rokhaya Fall, xalifa sëriñ Mortala, sun borom yàggal ko fi ak jëwrinam ji sëriñ Daam Abdourahmane moom sëriñ Mortala ak mboolem njabootu sëriñ Mortala Fall gu góor gi ak gu jigéen gi. Kon mel ne dañuy wàccee kàddu yi fii rek, fas yéene topp liggéey bi ba ci kanam.
Kii de ndongali Xaadim ba lañ koy wax, président chef de garage bu garage Darou Mousty, charretier yi jëm marché Guédé ak garage Darou Mousty. Waaw, loolu it ba tey dañ cay am maanaam loolu ñu naan ab taalibe ak ndigal ci moom. Noonee di ndigal di neexee ci taalibe akub sëriñam, noonee lay neexee ci ñun, ndax ndigal la te xam nañ ne ci sëriñ bi la jógee, te kon bëgg-bëggu sëriñ bi ñun ca la ñu dox. Lépp lu sëriñ bi bëgg suba ba ngoon ci la ñu xëy, ñun xëyuñu ci leneen. Ah, lii ñu def nag wax dëgg yàlla man rafetlu naa ko, ndax organisé wu la. Organisé wu mooy sori tali bi, loo xam ne maanaam demoo ab tali kuy dema ko moom, waaye ku dematul bokkoo ca. Kon bu ñu organisé nii dañ ciy sant yàlla bu baax ñu it, ndax dañuy dimbali, ndax dimbali gi ñuy dimbali mooy am pëccëxoo gi ñu pëccëxoo woon lu ci bëree bëri dana dañ. Li koy dindi nag mooy lii. Kon lii moom dañ leen ciy sant bu baax a baax. Tey it fi ñu bàyyi woon ba tey la ñu fi bawoon mooy ndigal. Fañ ñu fenn foo xam ne jëli woon nañu fekkaat ñu fa amut. Fi ñu sampoon fi la ñu fekkaat. Bi ñu fekkaatee dañoo yeesalaat loolee, tuxalaat ñu, arrêtaat ñu ne ñu nañ arrêtaat ca gannaaw, ñu fekk si waat ndigal la, yeesal ko, arrêtaat fañ ko bëggee, gën leen koo yombalal. Di waxaat sama mbokki taalibe yi, di leen xam ne maanaam ñu xam ne la suñ maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon ci ndigal moo ci ne, ndax ndigal caabi la, bu ëppee du ubbi, te boo ko yotaanee yàq kànnaar ba. Kon ndigal li nañ ko jëfee ni ko sëriñ bi bëggee, fa ñu yem loo nañ fa yem, lañ ñu jox nañ jël loola muy suñu cër. Nit nag boo dee nit Tey boromum xel duñ la may lépp nga jël lépp. Kon buñ la mayee la nga lañ la may, yemal ca loolee. Kon lii ñu organisé saret yi taxawee ne man Xaadim rafetlu naa ko. La ca des nag ca mairie lay des, waaye du ci ñoom.
Mu mel ni point de presse bi jàll ci Baye Fall ba, waxoon nañ tudd borom saret yi. Maam am na ay courses yu ñuy def ci dëkk bi. Nee nañ woon maam benn borom saret boo xamante ni yëg nañ la nga def ko, des na la jàpp nañ la Baye Fall bi ngay daal, loolu bokkoon na ci ay.
Waaw, loola ba tey de man de yaakaar naa tëluma ko, ndax man ab dépense laa tal. Maag ñii ma nekkal fii ñun yaakaar naa xëy xalaat nañ leneen lu dul xëy di dàq. Ku ci xëy soo bi dar la baa nga wàcc gàddu sa mbuusug beñe, gone yi daw gàttanu la, nga reere sa boolub cere ba suur, moom yaakaar naa moo gën dem di dàqe. Man moom dem ab dàqe, seetaani moom dàqe, déglu moom dàqe, kay dàqe saa yoon newut ci moom. Waaw, loolu moom xam naa ko. Maag saab gaara sa saay saret kay dàqe nag moom la concerné, man concerné wu ma te xalaatuma ko te du ma ko def. Xëy na nag ñoo koy def ñëpp mënuñu cee lim kenn kuñ seppee ci ne gaarasu Daaru gaarasu Xaadim lay daw, amu ci. Xëy na nag ña ñay seetaani moom mënuñu su ci dara, ñay def seeni xumbeen ci àll ba lañ koy defee. Loolu man Xaadim yoonam néew ci. Man fii buñ jullee 7 heures suba wala 8 heures maa ngi fi. Bu soobee Yàlla buñ ñëwee allahu akbar timis, su ma sëlmalee timis takk saab saret wuti saa kër, xaaruma fi leneen. Waaw, lii daal saay tànk fii ci kër gi.
Mbacke Loum. Man de fii dama fee nekk koog soro, waaye du ma njiit li. Njiit li dafa génn, waaye nag oto yi rang mi di bind, maa leen di bind. Ndigal li moom ñoo ngi ci sant Yàlla bu baax rek, fas ko yéene jëfe, ndax Baye Fall yi moom ndigal rek la ñuy wéyee, li sëñ bëgg rek lañ ci lañ ne. Kon nag ñun ñi nekk fii ñëw ñu ñëw dañu organiser, dañ cee war a ànd ak ñoom di sant Yàlla bu baax rek. Di ñaan nag sëñ Muntaxa suñu borom yàggal ko fi lool ak njabootu maam borom Tuubaa yëpp ak taalibe yëpp, te Yàlla saxal ñu ci dégg ndigal te di ko jëfe. Loolu boo gisee ñu koy def it, ñaare nit ñi ñàkk a dégg organisé bu baax rek mooy waral yenn yëf yi, ndax nit ñi da ngay wax kii lii, ëllëg kee def lii, kee def lii, kenn ku ne. Waaye tey moom dañoo ñëw ni lay yemal fii, diw yemal ñii fii, yemal fii, kii yemal fii. Loolu nag buñ ko defee dox tuuti, Yàlla mën naa def liñ bëgg dañ ko am. Ndax ñëw nañ wax ni yéen waa taximaan yi fii ngeen di yem ak fii, lii ngeen fi am, commerçant yi lii lañ am ak ca mbedd mi. Loolu lépp leeral nañ ñu ko. Léegi nag loolu ñun dañuy jéem a sàmmonte ndigal li bu baax, bu soo Yàlla def suñ kem kattan, ndax ñi fi jiite di président garage bi, sëñ bi woo na ko ba wax ko li mu koy wax, même jox nañ ko numéro téléphone ak yëpp. Boo ngeen gisee kon xaay si mi ngi jalgati mbir mi, ndigal li, na ngeen ma woo, ndax ñun ndigal rek la ñu bëgg, li sëñ bëgg rek ci lañ ne. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.